Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillah sallallahu wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mat sek on lana basal mahdari wal taaf nasratin tatna. Kon yéen daal seen photocopie moom doy na waar trop, dafa bëri nit ñi trop. Ah, ma toujours yow sa kii bi jant bi koy jam moo tax du baax. Xam naa booy bàyyi ko, xam naa ah ni ma defee filmam bi. Aywa, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Yaa himmata sayq udruna ba'sal mahdari wal ta'tufi bi nasratin tatna bisbal wax loolu moo gën ci ndax nga mën teewlu lii du moom. Ah, mbokk yi, des nañ ci lettre misri bi ci pas bu njëkk bi. Ñaari lettre, benn bu njëkk bi ci la jeexoon, benn bu bi ci tegee deuxième bi ci la nekk ci suuf. Taata onwaani ci ron adresse wo in yiri doon namuñ an yu farikoo lu moo ñu teqale bay na laay diggante laawoo warusule ak yonent bi. Loolu la bëgg, loolu lañ bëgg. Ñoom bëgguñ daar lu may teqale laawu ak rasulam bi. Laawu ak rasulam bi teqale ko la gaa yi bëgg, te laawu rasulam bi duñ nekk, duñ teqale ko. Mbaa yéen nga dégg li wax? Ñoom namuñ lu mooy teqale laawu ak rasulam bi, te laawu wax na ne rasul bi ku ko jox loxo man la jox loxo, ku bëgg ma bëgg la na ko topp. Waaw, kon ndax nit ñaar lañ? Dëgg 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 Yàlla, soo xamoon ne laahu moom turu baatina wala rasul mooy turu saayir ba, kon nag saayir ak baatin ñoo ànd. Awalu ga ñu ne ko lii, aaxir ba ñu ne ko lii. Firi naa leen de ngir ngeen ma dégg. Kenn mënut teqalee biir ak biti, te kat biti amul de, biir amul de, kenn rek a fi am. Ah, kon nag lii laa bëgg a wax. Li tax ma jiital lii nag dafa am noo bëgg firi si mooy tafsiru laa ilaha illallah. Dama leen bëgg a firil baatab laa ilaha illallahu laa bëgg a firi. Dégg leen firim laa ilaha illallah. Wa abdu maa ngi tàmbalee bi laa ba nga ne laa laa déet, baatab déet ba ca laa tomb tàmbalee. Ñu ne koy misri luy baatab déet fay naa moom kat isaaratan joxoñ laa illal ahadiyati, mooy ahadiyat, mooy baatab laa. Laa xam nga kon mooy wéetaay, wéetaay, kon wéetli ko am fi. Laa mooy déet, wéer rekk a fi nekk, wéer rekk a fi nekk. Kon ahadiyat la jëm. Kon nag ah lu njëkk ca xaqaay te du mooy ahadiyat. Kon laa moo njëkk a dikk taxaw fii. Joxoñ la ñuy def rek, moo tax tableau affiche moo xaraf yi rek. Lii nag ku xamul lii mën ngaa dem naan man may xel mu xam-xamu xaraf, xam-xamu xaraf yow danga caa duggagum ba xam. Déedéet. Ah, ahad alif moo njëkk ci ahad. Kon nag buñ indee xë ak dël teg ko ca, dañuy wone ah ñetti fi taxaw rek. Ah ha dun. Kon alif boo fa taxaw daw ci feeñ ci ñett, ñu ne ah ha dun. Kon ndax xë ak dël xam na fa? Déet, alif moo fa nekk. Alif mooma ci boppam nekk fa, dafa dikk wane ka fa nekk ka.
Maa dégg nga li wax? Aliou alif. Ey waay. Waa lii dàq gi boo dikko bari xàgg ci dàq bi nem seetee wicc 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 wicc. Mën ngaa dem. Kon nag loolu nag kon nag ahadiya moo dikk taxaw nag. Kon nag ne ahadiyatu ahad kat moo dikk de ahadiyatu. Laa bi ba mu dikkee nag fekk fi ne laa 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 moo tax laa gi ba mu commencé ba mu dàqam ko ba tey. Man ca dàq laa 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 déedéet déedéet déedéet. Ba tey baaxul kàddu ba. Feeg luy feeñ ci kanam de manifester ne mën a mën a mu ne ko déedéet déedéet. Feeg mën a mën a ci kanam mu ne déedéet déedéet déedéet. Moo tax baat ba mu déparé ba tey ma nga ne aadiya ma tax aadiya jóg na ci aadi aadiyatu nga. Ah? Laa nisbata amul lu mu fi mën a delloo. Wala wujjoote loolu dàq de. Amul nisba. Booba aadiya ba muy dàq moo tax gis nga li ma leen di wax ba bu seen ngeen gën koo gis.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah dafa dikk de seetal ku wét ka. Xulolaa dafa dikk seetal ku wét la ko. Mooy huwa. Bilaa wax naa wax naa wax ba ngeen dégg li ma wax. Kon nag laa ba mu dikkee def ne ahadiyatun amul nisba wala wujjooda amul wujjood benn wujjood am fi dara am fi. Wala awaliyatu amul awaliya njëkk amu fi. Wala aaxiratu mujj amu fi. Wala sóora feeñ amu fi. Wala buton biit amu fi. Juróom benn yëpp dàq naa ko. Wala laa laa ah? Wala
La la.
Wala tanakura. Mi ngi ci kanam foofu. Dafa nekk mooy li ñu bokk rek lu ñu bokk. Dégg nga? Wala tanakura. Wala taaruf. Fii amul luñ fi maskawu amul luñ fi xàmme. Mooy li nga gis te mbind ñu bokk ci kanam noonu. Mooy loolu. Ah kon nag lii nii dàq naa fi yii yëpp nisba amu fi. Luñ ko mën a dendaleen moom aadi amu fi ba man koo xàmmee. Amul wujjóot bu fi am, amul njëkk gu fi am, amul mujj biti mujj gu fi am, amul feeñ gu fi am, amul biir gu fi am, amul nëbb gu fi am, amul xàmmee ko juróom-ñaari yii nii. Kon juróom-ñaari asamaan sax dàqaale naa ko kon nag dàq naa lépp, juróom-ñaari yëpp amu fi. Ah kon nag seetal, ah loolu nag lii la laa indi junj benn laa juróom-ñaari yëpp laa ba mu dikkee dafa ko fi dàq. Ne déedéet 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 ba juróom-ñaari déedéet. Ah kon nag ay laa nafiya amul dàq. Gis nga ba nga dàqee sa déedéet googu sax déedéet gi amul. Déedéet ci boppam amul. Wala nafiya dàq amu fa. Wala isbaat saxal amu fa. Nga ne laa ila laa ak ila déedéet dàq ak saxal amu fi. Laa ilaha illallah fanaaw baqaw. Boo ne man am naa fanaaw baqaw déedéet fanaaw amul baqaw amul. Ah kon nag laa ba nga ne laa rek lii yëpp laa ëmb na ko. Wala ilaha amul ilaha wala ma'luh amul ma'luh. Li may fi lu yàgg naa ko firi ba gën neex. Amul koo xam ne yaay kii faj soxla yi ak ñu bi maanaa kuy soxlaa ku ñuy soxlaal ak ñu koy soxlaal. Ku ñuy soxlaal ak ñu koy soxlaal. Amu fi. Ilaahu mooy ku ñuy soxlaal maloo bi maanaa ilaahu mooy ku ñuy soxlaal maloo mooy ku ñuy soxlaal. Ku ñuy soxlaal ak ko koy soxlaal ka amu fi. Maloohun kuñ soxlaal. Ilaahun fajkatu soxlaal. Déedéet gis nga de baatu arab moo tax toujours yi boo jànguloon li ci lu arab dangaa war a xam bu ne ilaahu Ak allahu bokkuñ, ma'luhun ak ilaahu ma'luhun am fi. Kon nag ba nga ne laa limala limal yi yëpp dàq nga leen. Fii mooy tawhid bu ma sëkk nag. Dañ ko wax ne ndaxte dañ bëgg a tawhid boo xam ne buñ ci saxee duñ bàyyi ko ci. Ba nga ne déet, xam nga yaa ngi ne nisabul xaqaayiq, déedéet, nisab amul. Yooyu jamono ba ngay ne bay wax ni xanaa xamuloo ne buñ nee ba ca kanam sax ñu am ñu jàllaat tuuti. Dégg nga de, laa nisbata amul lu ñuy wax nisba, laa wujjooda amul lu ñuy wax xam-xam, wala awaliyatu lu ñuy wax awalu. Huwa mooy awalu. Boo ko déggee ca, boo déggee ca huwa booba bañ dikk ca beneen pays huwa ba dañu indi yooyu, waaye pays bi ñu nekkee pays ba xam ne pays ilaahu la, huwa duggagul, huwa moom amagul, huwa sax dañ ko dàq fii. Ah, amul awaliyatu, ah, amul aaxiriyatu, amul suhóor, amul butoon, amul maskaw, amul xàmmeeku, amul dàq, amul saxal, amul ku ñuy soxlaal, amul ko koy soxlaal, yii yépp amu ci. Ah, kon nag lii nii boo jëlee juróom-ñaar tekke ñeent la indil ne ma 11, dàq naa fukki yëpp ak benn ba ma ne laa moo tax laa googu nag ma ngay continuer déet déet wax xool ba mu ne déet sax benn déet ba rek moo ko déet ba tey nag, waaye déet sax amul. Kon nag baatab laa loolu la indi. Kon nag boo bëggoon dégg luy aadiyatu, lu ñuy wax aadiyatu mooy yëpp aadiyatu bu ñu ko waxee yëpp dàqu na fi, fukki yëf ak benn dàqu na fi. Waaye ñu ne ko nag ba nga ne laa ilaaha mooy si tege waa misri ilaaha ilaaha laa ila laa laa firi, maa ngi firi ilaaha. Waaw, léegi lan mooy ilaaha? Mu ne isaaratun ilaal waahidiyati. Xam nga ahadiyatu ak waahidiyatu, ah, waxuma dikkaguma ci ñoom ay Muhammad ya ak Ahmad ya, waxuma foofu, ndaxte maa ngi ca kaw ca xaqaayiq, xaqaayiq ki nga xam ne mooy xaqaayiq ko xaqaayiq. Ba nga ne laa ilaha ne ilaha, kon nga ne alwaahidiyatu fii de waahidi am fi. Seet nga ba ngay wax foofa dàq nga, seetal waahidi sax dàq nga ko foofa. Ba nga ne laa dàqaale nga waahidi, laa waahidi ndaxte waxaguma kenn. Kon nag amul waahidi moom fii. Foofu yaa ci loolu nag barasa la génnee damirul wahdati nag. Bam nga xamee dàq naa waahidiyatu, damiru benneel génn, damiru wahdatu génn. Ah, mooy fa huwa te mooy huwa. Huwa nag ne ah xam nga ah waxal na huwa allahu. Kon nag ba nga demee bëgg a dàq nag, ah huwa daa maa ngi nii de, bu ma dàqale de, sa daa sa yet wi ngay dóor daal moo ci bàcc, moo ci bu ma yet wi dal de, maa ngi nii. Laa ilaha illallah. Léegi nag fa biha barasa damirul wahdati fa huwa awwalu wujoodin nag dëgg la bayee da bële ndaxte bële wujood bi njëkk a génn ne tëll na li ngay dàq-dàq de maa ngi nii. Kon nag damir wahdati ndëggal nag. Kon nag ñu ne ah illallah mooy laa ilaha illa ilaha. Kon dàq nga waay jee ba nga ko dàqee nag damir wahdati tëll nag ne ma na ma wujjoot bi nga xam ne moom mooy wax ahadiyatu bële, wujjoot bi nga xam ne moom moo nekk awru wujjoot, man mii nag maay ñaari maay maa nekk awru wujjoot, mooy wujjoot bi nag mooy awru wujjoot bi, wujjoot ba awrom ki, wujjoot bi awrom ki mooy damir bii, mooy huwa mii. Ah, foowa awru wujjoodin saara Boo xam ne dafa feeñ. Wa takawana daane am fi coog alxaqaayiqu xaqaayiq la ilaha illallah. Ay waay misri, ay waay misri, waaw bii tawit ku ci ma sàgg. Damir booba nag ba mu dikkee huwa ne dëll ne ko nag yaa ma gisu doon de, waaye maa ngi gis nga tax waaye dàqkat ba mooy dàq laa mooy karoon dàq ca laa gisu xamu doon ne huwa am fi. Boo tax kii ku tim te dañ ko nëbboon def naa dara tàkk nga bëggoon ko dàqale mu ne uhu uhu. Defe naa nag moom mañ doon dàq te fekk am na ku ko koo xam ne moom boo ko dàqee dàqaale ko mu bëgg ne moom moo ne ko déet huwa am fi de, huwa moom président huwa moom def na pat rek. Mu ne ko déet huwa am fi de, huwa mooy laaw waxal ne xul waxal ne huwa huwa kat gis nga fii la xula sor ixlaas daal di génn nag laa ilaa laa ba da doon setal kam doon setal huwa di génne ne ko déet setal nga ka ngay setal nag waaye bàyyi nag beneen waaye nag mooy tamit fi de mooy huwa mooy laahu mooy ahadu huwa awwalu wujudin saarat wa takal fi alxaqaayiq luy xaqaayiq huwa mu ne huwa mii kat dur woo huwa présentul boppam de moom ma doon dàq dégg nga xaa ne moom moo xamu doon ñu ñam doon waxat ñi xamul lu xew mu ne ba ma dàqee nag huwa moom mi fi moom huwa nag moom mooy awalu xam nga fooy dafa dàqoon awalu àqu fii nag tey dikk naa xamal nag huwa mii nag moom laahu ma nga doon wax ne moo fi nekk al ilaahu huwa mii nag moom la allahu mooy huwa allahu nga ne mu ne ah taxaw na ci gën ah du fi nekk ba tey de du ñaar du ñett huwa mooy laahu te kon mooy ahadu ah kon nag kii fa lañ amalee nag xaqaayiq moom nag mii présenté mu ne huwa mii nag soo ko xamul mooy awalu mooy awalu awalu ga ñu ngi koy firee du awalu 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 la huwa mii mooy aaxiru aaxiru huwa mii mooy aas wala aw njëkk ak njëkk gi mooy huwa aaxiru kii mooy mujj ak mujj gi huwa mii mooy biti mooy biti biti huwa mii mooy biir ak biir moo tax ñu ne ko huwa moom moom. Kon nag loolu ba mu defee mu daal di am nag mu daal di am nag léegi nag wani sa bi ak nisa bi daal di génn nag ba xaay xi ba xaay xi taxawee xaay xi xam nañ nisba ñoom aad ya moo xamul nisba waaye kii moom ba mu dikkee ne dër huwa ba mu dikkee moom génne xaqaay xam nisa bi daal taxaw na ñu ne waaw awalu awalu gi fan la ndaxte awalu gi dëgg mooy un fi mu awaloo ca awaloo nga fan la ñu ne mooy aadiyatu fa nga xam ne moom amul nisba ah kay bi mu dikkee ci woo de xam nisba moom ndax awaloom nga dafa am awalu awalu ñu ne kon nag awalu awalu mooy lan ñu ne mooy siru ndaxte awalu gëye foofu awalu ci siru lay igoon kon aadiyatu awalu la siru awalu awalu la mbaa yéen nga dégg li ma wax siru awalu awalu la laa ilaha illallah ndeke firi bu dikkee rek am na firi bu nekk ci gannaaw kon nag kon ba mu dikkee haa kii kon nisba bi li mën a ànd ak moom awalu moo mën a ànd ak awalu kon wax ñu ne ko nisba kon nag innahu moom nag huwa fi xaayati tanakkuri dafa maas kaw lool moom huwa moom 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 ba mu dikkee ci awalu moom ñu ne ko moom dikk ci àqri ñu ne ko moom dikk ci saayir ñu ne ko moom jëm ci baat bi ñu ne ko moom ba yow moom moom kan la dafa tanakkur tanakkara li uyun alamin kama taarafa li qulubil urufin ah am nañu ko ñu maas ko waaye am nañu ko xame de moo tax fi xaayati tanakkuri maa annahu ànd ak naka moom wujjoodun xam-xam la mutamayisun boo xam ne dafa ràññeeku Xayra mutaarifin, waaye xàmmee ko kenn mënu ko xàmme nag. Moom nag dafa de wujjoot boo xam ne dafa ràññeeku te xàmmeekuwul. Bi maanaa ndaxte wujjoot bële kii huwa gi dafa dikk ne mawjoot bi, kon huwa ak mawjoot, kon mawjoot dafa nekk ku ràññeeku, ku séparé wu ci ëwlu, ndaxte moo dikk ne ëwlu ëwlu bi. Waaye nag ba mu ca séparé ko ñu ne ko ni ko ëwlu ne ko ne tudde ko laaw tudde ko ëwlu, ëwlu mii nag ba mu ca séparé rek mel na ni kon dafa xàmmeeku waaye dafa riir. Kon nag wujjoodun mutamayyisun xayra mutaarif, ah ràññeeku na de, am na tamis de, waaye xàmmeekul. Laakin waaye nag xaabilu li taaruf, ah nangu na xàmmee ko nag, nangu na koo xàmmee ko nag, waaye nag dafa am ñoom ñuñ may ñu xàmme ko nag. Nangu mbañu wax ne man damaa maskawu de, xàmmee ku ma, waaye bañu ma xam ku ma xam nag, ndaxte man bëgg naa ku ma xam seen kuntu kantan la fu xala. Kon nag manifeste naa de, moo tax ma manifeste. Huwa mii nag moo def manifeste, moo mën a boon te kën a boon ci biiram mu manifeste ko ne ko génnal nag ndax ñu xàmme la. Kon nag kii mutamayyisun xayra mutaarifin laakin huwa qaabilu taaruf. Ah kon nag ilaa doog a dikk nag nga ne laa ilaha illa laa ilaha, xam nga moom lañ pare laa ilaha dugal na li ma la wax yépp dugal na ci. Ah léegi nag gannaaw moom ràññeeku na, moom ñépp kenn dàq nañ leen, xanaa lu may huwa nag moom laa ci dàqu, moo tax ñu indi ilaa nag. Illaa illaa laa ilaha illaa, ah ilaa booba laa indi ilaa ci bopp ilaa gi nekk ci laa ilaha illa laa ilaha illa isaaratun ila xadratil rububiyyat nag. Ilaa gii rububiyyat xanaa xadratu wax la waxuma xadratu rububiyya piyam ba de moom xanaa moom rek moo fi nekk rububiyya dàq naa ñëpp, waaye ne nañ nag ah bul fàtt ne am na ko fi nekk de, lu may demir booba nga xamante ni dafa nëbb huwa, xanaa nag moom huwa moo fi des. Ma ne kon moo tax gannaaw xamal nañ ne am na koo xam ne moom nag maa ko doon dàq, am na ko fi des, ma ne ah dàq naa ñëpp ilaa isaarat ila hadratil rububiyyah. Ah kon nag famin wacci soo ko seetee côté bële mutaayisun dafa bokk ilaa taaruf yi jëm ci xàmme ko. Am na côté boo xam ne boo ko ca xoolee moom hadratu rububiyya hadraam soo ko fa xoolee dafa làq foo xam ne mën nañ ko faa xàmme. Wa min wajhin uxraa boo ko xoolee beneen côté aqraba dafa xaw a jege li tëna kur ci maskaw. Moom ñaari faas la dikkee nag, moom huwa bii moo dikkee noonu hadratu rububiyya soo ko xoolee fële dafa mel na dafa làqu foo xam ne mën nañ ko faa xàmmee. Soo ko xoolee côté bële dafa xaw a jege ak maskaw. Ñu ne ko ñu si lu tax? Mu ne li kaw ni nekkam nekk waa si tatan de diggale bay na ilaahi diggante ilaahi adaalati bi nga xam ne dafay tegle ala tanakuri wallaahi ak laahi adaalati bi nga xam ne dafay tegle alal maarifat, loolu nekk rek nekk seen diggante googu. Moom huwa bii bi xam ne mooy hadratu rububiyya boo ko xoolee côté ba rek xaw a xàmmee ko la, boo ko xoolee ba xaw a jige na dafa mel na xamuñ koo xam ne dafa jige tënk ko, ndax lu nekk dafa jaar ci diggante ilaahu ak allahu. Wax dëgg de moom mii. Kon nag lii aqrabu li tanakkuri li kaw ni waasatun bayna ilaahi adalati ala nakirati wallahi adalati alal marifati, ndax allahu mooy kuñ xàmme ka, ilaahun amul du kenn xàmme ko. Mu jaar sa diggante ba nag soo ko xoolee moom ah dafa mel dafa làqu foo xam ne mën nañ ko faa xàmmee, waaye nag jege na foo xam ne mën nañ ko faa réere, ndax nekkire bale de ilaahu ak maarifa bale de allahu mu jaar seen diggante nag. Ma yow foo koy boole ndax huwa moom ilaahu la wala huwa allahu la? Moo koy man de foofu mu jëm laa jëm.
Ay waay ay waay gaay, ay waay gaay gaay, dëgg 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 Yàlla, déglu nag, déglu nag, déglu nag, mi ngi ko jot. Ah, kon nag lii la nag. Wa mi ci kon fa fiha nekk na ci kon nisbatu ah min laa. Boo ko seetee kon, boo xoolee huwa am na nisba boo xam ne mën naa ànd ak laa, ah ndax laa mooy aadiyatu, kon mën naa am nisba ànd ak laa. Ah mu lan saalisatan mu nekk nag kon mu nekk di ñetteel. Kon mën na dikk kon nag ndax moom de huwa de ilaahu de laahu, kon nag mën na indi ko nag dafa askan rek laa ba xam ne mën na dikk ne saalisatun min haysu anna rububiyatu. Suñ ne rububiyatu soo ko xam kay moo xam la ko tëjalil aadiyati, aadiyati tëjalin ba mooy rububiyya. Kon nag bam dikkee wa min haasil wëcci, boo xoolee bii côté fa moom itlaaqun ah dañ koo boyal fan itlaaqu. Kon nag boo ko seetee kon fii boyal ko, boo ko seetee kon fii dafa nekk tëjalil aadiyatu, te tëjalil aadiyatu dafa tënku. Boo ko seetee beneen côté ba dañ koo tàllal mooy boyal. Kon nag fa ya itlaaqul itlaaq, kon itlaaqul itlaaq boyalu boyeekaay ka bëgg a boyal, itlaaqul itlaaq mooy boyal boyeekaayu boy ka boy ka, maanaam tinkeekaayu ku tinkeeku ko. Fii boo ko seetee kon tinkeekaayu ko tënk kañ tënkoon bañ ne maarifa, kon mooy tinkeekaayu ko tënkoon. Wali saalika lee tax na ah ba mu dikkee tarakabat la teglante moom laa minal alifi wala ak laa ak laa laami ak laam. Kon xam naa dafa indi laam mim nga, waaye war dafa indi. Bi mu dikkee xam nga alif ak laam lañ boole, laa buy indi ci alif ca kanam daf koy dàq. Lii tax ba mu dikkee nag, ba mu nekkee nii taxaw taxaw bii nag ci diggante mu nekk côté bële, boo ko xoolee tëjali aadiya ci boo ko xoolee ci kanam anam bële, boo ko xoolee anam bële mooy itlaaxu itlaaq. Kon nag ñaar la boolante moom laa bi, moo tax ñu indil ko alif laam ak alif. Wali saa tarakabat minal alifi wala bi. Inna dégg nga dama ne inna laa naka laa aaxiraha mooy mujjam ga, mooy huwa. Kon nag laa ilaha illa xam nga huwa mooy sa tege illaa dafa dikk si landi ko nag. Kon nag wala mën a ma da nga inna laa naka laa aaxiruha aaxirom ba mooy huwa huwa du fa la mucc. Laa farqa amul teqale bayna alifay nii diggante ñaari alif nag illaa laa ilaha illa laa hu hu booba la fa mujj ca illaahu ba mooy ha mooy hu. Kon nag ba nga ne laa ilaha illa laa laa lu ca tigee hu du ma ci mujj. Moo tax ina laa aaxiruha bu ñu mooy woo mooy huwa. Laa farqa amul teqale bayna alifay ni diggante ñaari alif yi. Dégg nga illaal awalu awaliyati wa aaxiru aaxiriyati. Diggante amul séparé diggante ñaari alif yi lu mooy awalu awaliyatu ak aaxiru aaxiriyatu. Seetal de xam nga ku luy awalu awaliyatu bi maanaam laam nga indi muy awalu, nga indi xaa ba muy ca laaxu ba muy aaxiru bi, Kon nag alif nga dikk jaar la ci diggante bi, mu jaar ci diggante, dara amul jaar ci diggante bi ma loolu. Kon nag dëgg-dëgg lii dañ koy wax da ko xam. Inna laa axiruha huwa mooy huwa te mooy xaa bi. Laa farqa bayna alifayni, amul de xale diggante ñaari alif yi, illal awaliyatu awaliyati wa axiru axiriyati. Lu mooy awalu awalu ga ak axiru axiru moo jaar ci diggante. Wala mu laamu almutawasitu mooy ka diggalee bayna waa sa diggante. Ba nga ne laa ilaha illa, xam nga illa mooy waa koy illa mooy alif boobu. Laam dikk ne laa, laa googu nag li nga maam alif dikkaat mu dikk nag yaa xamante ni mooy hub bi. Laa ilaha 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 i laa, gis nga i ne laa, laam dikk nga indi ak alif, ne nga ne i ne laa indi alif doo ko indi xaa. Mbaa yaa ngi dégg li ma wax? Kon nag nii la nekkee. Lii la laa farqa baynal alifayni. Al awalu mooy awalu awalu awaliyati wal axiru axiriyati. Mooy ba nga ne laa i laa i boobale laam dikk, nga ne ko laa alif dikkaat, ba mu dikkee hu dikk nag ci kanam ga. Kon nag loolu nekk nag seen diggante. Wa aaxiriyatu te ak walaamu laam al mutawasitu baynahuma moo ndigg fa yëmam. Al hadratu jaamiatu mooy pays ba xam ne mooy hadratu jaami. Laam nga jaar ci diggante ba mooy hadratu jaami. Te laam nga jaar ci diggante ñaari alif mooy hadratu jaami. Kon loolu laa bëgg ngeen dégg, dama ko wax da ko xam de. Kon nag lii laa wax, wallaamu al mutawasitatu baynahuma fa hiya moom alhadratu jaamiatu baynal, dégg nga ma, bayna xidamul mutlaq wal baqaul mutlaq. Moom laam googa moo dikk boolante. Alhadratu jaamiatu mooy pay bi ko dajale pay yu xidam, xidam gi nga xam ne xamul fu mu déparé ak baqaa bi nga xam ne xamul fu mu jëm, fu mu de fu mu da fu mu kii ka jaar ka dikk boolantele, ka dikk boolante ñaari xadra yi mooy laam googu. Ah, moo tax boo demee ca nga ne alif bëggoon dem ca miim, alif laam miim, laam jaar ca diggante ba, laam gi nag na laam dikkee ca sortu bàqa ñoo saalikal kitaab, laam moo jaar diggante xadrat bi nga xam ne mooy alif bi ak la xadrat nga xam ne mooy miim bi, te mooy pays bi nga xam ne mooy pays wu jóor bi nga xam ne moo fi am ko fi nga xam ne dafa am mut la, te moo nga xamante ni kii moom am bàqaaw boo xam ne dafa des witti ka jaar ca diggante ba, moom laam mii la, mooy laam mii nag. Tey li ñuy wax dafa xaw a il faut ma koy wax da ko xam. Kon nag ka jaar ci diggante ba hiya alxadratul jaamihatu bayna al xidami al mutlaq wal baqa al mutlaq. Xam nga kuy mu xidamu mutlaq mooy wëccu laahi ba. Xam nga kuy baqaw mutlaq mooy wëccu rëbbi ba. Wax naa lu leer nañ, billaahi li ma wax xam naa ko, billaahi xam naa li ma wax noonu noonu. Ah ah waaw, lii mooy lii laa la leen bëgg wax noonu noonu de. Kon nag faxaasiiri hiya moom, kon nag xadratu jamil jami. Kon nag lii boo dikkee ñu tuddee ko nag jama bu xadratu jami boobu mooy jaame bi nga xam ne ñu tuddee ko xadratu jamil jami. Xadratu jamil jami nag mooy kan? Sama bëgg ngeen dégg ma de, dama déglu tuuti ba ci téere, dama déglu tuuti, dégg nga de. Xam nga dafa am li yax farq mooy bi nga xam ne mooy xidamul mutlaq. Am xool la ñuy tuddee li nga xamante ni mooy jam mooy baqaw mutlaq.
Ak luñ tuddee jam'ul jami. Kon nag ba nga dikkee ña daje xoon kaleen dajale fa ak fañ dajale fa kan la. Fii nag xadratu jami jami tey jii may wax ak yéen, xadratu jami jami ci lañ toll tey. Ah, kon nag faasiya hadratul jami jami nit ñi nag buñ dégg ni fa ne weer nañ mbóot de, ku ci xam mbóot mi boo xamee mbóot mi rek du mbóot, soo ko xamul lay mbóot. Waaye ah dëgg laa dëgg waxee dëgg waxee dëgg de. Waaw, xam nga yow boo ko déggee xamuloo kon mbóot mi firi ko ci yow, soo ko déggee xam ko nay firi ndindi ci yow. Kon nag lii dooñu kon nag yow mi nga xam ne mënoo xam mukk te doo xam mukk, doo ñu teree wax ak ñi nga xam ne xam nañ. Ah doo baaba doo wax jeyete nga ma dama jey rek. Ah dégg de. Kon nag Faati yaa adrat jami jami. Ah seetal waxal lii bi jami jami filaahi xaybatun. Xam nga misre dafa fort. Bàyyi daf ne waxal lii ndax dinaa amal Ibrahima Ñas xaybatun ma faddu ah bi jami jami bi filaay ci laaw, ndax mën naa am man ma faddu ca jam xom jamo ca laaw, ndax mën naa ko man Ibrahima Ñas bi ma lay ca xam naa ko. Loolu woy la boo demee ci xàll yi ah bi jami jami filaay xaybatu ila. Léegi nag ma doog a dégg ci ndey mbili ji nag laa ilaha illa ah caa dikk nag allahu laahu nag hoyam hadratu taaruf nag al mutlaq pay ba nga xam ne mooy pay xàmmee koo kaay ba gaa yi nga xam ne ñoo doon wëndeelu xàmmee ko antuwuñ fañ xàmmee koo ba nga ne ah laahu xam nga am nga alif andi laam ak laam andi xër ñeent dikk nañ xaqaa yi taxawul fii nag. Kon nag allahu fa yamam adrat taaruf al mutlaq min kulli wajhin fas waj xanaa côté boo mën a jaaree kan foo mën a xàmme mooy la côté boo mën a jaaree eh booy gënal ah dégg nga réew ma tey réew ma tey ah kon nag kooku anam boo mën a jaare xam nga lu mooy anam boo mën a jaare soo dikkee ci awalu koo fay fekk mën nga xam ne ku dul laaw, soo dikkee ci aaxir mën nga fa xam ne ku dul laaw, te huwa nga fay fekkat tax moo tax loolu tax ma ne huwa mooy huwa huwa ga boobaa huwa di huwa huwa googa nag allahu la, huwa huwa gëne ba njëkk ci àqu allahu la, huwa huwa ba njëkk ci ay saayiru allahu la, huwa huwa la ba njëkk ci baat ma allahu la. Kon nag foofu di koo fa mën a xam ne ah ma ne képp koo xam ne jàggoo rëdd bàyyi dem doo dem, te ku jàggoo rëdd bàyyi dem bàyyi ni doo da ngay taxaw, maa la ko wax da ngay këpp. Billahi maa la ko wax. Gaa yi tey damaa bëgg nag nañ xam ne tey jii moom su ya bii moom mooy bi nga xam ne dëgg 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 tawhid bi ni ut tey la doog a gën, tey la doog day la doog a luqi. Xam nga jaar nañ fi jaaraat fi, waaye nag dëgg dëgg Yàlla dañ naan raab raabal rek. Tey nag moom raab raabal jeex na, négocier jeex na, nañ wax dëgg gi nag, nañ ko wax te dee. Waaw li nga xam nañ ko wax te dee, nañ ko xaaral kon nag faye moom hadratu taaruf al mutlaq nag min kulli waccin façon boo mën a jaar moom nag moom fa fekk wahiya moom c'est au lieu mu ne waxu rek mu ne wahiya moom allahu mi samratu laa ilaha illallah ba nga naan laa ilaha illa laahu mooy meññan mi laahu rek lañ soxla ci laa ilaha illa yëpp ay ngooñ lañ ak i xoli, waaye allahu mooy meññet mi. Allahu loo dem nag loo gëmee ci laa ilaha illa lu laahu baaxut. Boo demee boo ne ilaa baay baaxut, boo ne ilaa Samba baaxut, boo ne ilaa Cheikh Tidiane baaxut. Laa dégg naa ña ilaa Cheikh laa ilaa ilaa Cheikh Tidiane ma ne héehée Cheikh Tidiane mooy laa mooy Yàlla, ma ne juum ngeen de. Bii kay meññeen na koy benn raxo de lay Cheikh Tidiane moo tax Yàlla ñu Yàlla fay Cheikh Baye moo ñu bañ dikk bañ witti meññeen mi. Ibou Diouf mu ne lekk leen ci meññeen mi ci tool bi te doon li koy léem. Borom tool baa ngi jëm la yéen gaa yi barham mag mu la yërëm ba dugal la ci toolam nga daldi ko ñaay daf lay dal di génn toolam.
Mi ngi nii ni mu neexee de. Meññet mii ñu dikk ba ci meññet laa ilaaha illallaah, nga dikk yow taqal meññet laa ilaaha indi ay meññet si déem déem. Xam nga léegi lu xam nga lu mu fàcce, lu mu fàccali mooy waa saba yi, dëkku saba yi dañoo nekkoon dëkk boo xam ne dara manqué wul, muy meññet muy lépp dara am yoo sax du dugg. Dëkk la ba koo xamante ne yoo du fa nekk, mat du fa nekk, dara du fa nekk. Ba ko defee ne ñu dikk daal di beew ne bàyyi bay na affaire na Yàlla ñun na nga sori, ñun daal suñu dëkk bi daal dafa civilisé, bëgguñ yalwaan kat yi ay jaxaan kat yi fi jige ndax maanaam ñi nga xam ne mooy bëgg-bëgg yi ñun kay noos mi nekkee nañ noos rek. Lii nag mooy pays xaarifin. Xaarifin suñ bëgg a dégg ki nga xamante ne mooy sababu dëgg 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 billaahi lépp loo dégg mooy sababu, mooy pays xaarifin yi. Pays xaarifin yi meññet laa ilaaha illallaah mi buñ dikkee di ko witt dara du manqué. Waaye keroog buñ dof dof loo ndaxte seetal wa janal jannatain daane meññetu ñaari tool yëpp. Lan mooy ñaari tool yi? Tool bi nga xam ne mooy toolu sariatu bi ak tool bi nga xam ne mooy toolu tariqati bi. Léegi nag meññet mi dikk ci digg ba, meññet mi dikk nag. Kon nag meññet mi ñaari côté yëpp boo demee meññetu sariat baa nga neex, meññetu tariq baa nga neex. Léegi nag fa tool ba fan la, tool ba fa, tool ba foofa nag meññet ba fa nekk, tool ba mooy fan, mooy fële, meññet ba nekk mooy àllaa. Moo tax tey tey rek la mujj daw sama kii bàyyi boo gisee ba mu nekk bu ma deexee laahu mooy sama xalifa, xam war ngaa xam lu tax wax loolu. Kon nag lekk leen ci meññeent ci tool bi te dolli ko lim, waaye ñu ñëpp sàq nañ ñeg bi nag. Waxuma loolu sax, dañ dem foqal ne tool bi ci borom ne ko yow xamuloo fi dara, ah sama tool ñoom moomuloo fi dara, te bàyyi moo la pour ba nga dikk na laahu dara lan laahu. Kon nag lii hiya samratu laa ilaha illallah wa hiya hiya wa hiya hiya moom hiya mooy moom, moom mooy moom. Dégg nga de, xam nga léegi huwa la doon doon huwa nag teewtu huwa hiya la tey wa hiya moom meññet mii, hiya mooy borom meññet mii. Kon nag fal alifu alif mi naa nekk rek isaaratun ilaa da nga ilaa laa alif ga nekk sa moom, alif ga ca alaaw moo la jël laa ga wallaam nga ca laa laa bu njëkk isaaratun ilaa ilaahu ma nga joxal ilaahu la joxal wallaamu saaniyatu deuxième laam nga ca laaw isaaratun joxoñ ba ilaa laa ca laa ga laa wal xaa xaa nga xam ne moo nekk ca laahu xoo moom damiiru laahi mooy damiiru laahu, laahu damiiram, laahu damiiram, damiiram du ba huwa. Ah kon nag laa ilaha illallah ay waaj bu fekkoon ci ne ñun ñoo dañuy jooy wala xëm wala dee, fii lañ ko war a deexee benn yoon. Ah kon nag seetal la allahu bi rek ñu ngi koy laa ilaha yëpp tey dàq nañ bàyyi yëpp, tey ñu ngi ci meññeen bi léegi. Moo tax tool boo ko ruujee ba mu set nga jël ji ci gàncax moo xam ay dugub la wala ay mboq wala da nga am gerte, nga koy toppatoo da ko dàqal ñax ya, déet ñax yi yóbbu leen fi, déet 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 déet, ah nga arrosé ko, nga arrosé ko, maanaam nga engrais ko mbëggeel. Xam nga mbëggeel lañ koy engrais fii, ah nga mag mbëggeel, ah léegi nag ba nga ko da nga ko defee nag daan ko nga da nga koy arrosé mbëggeel. Léegi nag li nga xamante ne ma nga ko engrais mooy taqwa, taqwal xulóo. Damay bëgg ngeen déglu ma wax su ko defee ah xol yi tax la xol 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 mooy li nga xam ne mooy nekk sa dëkk bi nag xol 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 di nga nii. Loolu taa yoo demee ne ba borom foofu mooy fuaat bi maanaa ka doon déngi déngi bàyyi na déngi déngi nangu na mooy ñu ne ko jëriñu na. Dugg ci Yàlla jëriñu mooy da nga àgg ci maqam ak fuaat, da ngay raw maqam ak xalb. Kon nag lii nag walaa huwa damirullahi. Kon nag gaa yi mu ne fa man qaala koo xam ne laa ilaha illallah faqad qaala ne allahu laahu, wa man qaala ku ne allahu allahu Faqad qaala wax na laa ilaha illallah ñu am képp. Lii nag xuli laa kon nag suma sor fi xaw ba alxam hee ba nga dikkee doon dàq de dàq, xam nga da doon bay tool bi léegi ba meññeen mi dikk léegi, waaye itam bàyyi nag léegi nag moo tax ak wax asamaan ba muy taw ba tool ba ñoree nag léegi bu taw bi dikkee day yàq tool bi léegi. Arrêtel taw bi léegi, mbay arrêtel mbay nag engrais bi baax léegi wittal rek meññet wit meññet léegi. Kon nag boo demee ba jot sama rët laa ilaha illallah dangaa war a witti meññeen ma nag. Waaye ñu ne dañuy dikk des ca laa ilaha dara am dara am déet, yow itam bàyyi itam naka dara am ye dara am bu taw ñooy ba taxaw ñu dikk ci tool yi meññeet ñu taxaw tar dikk tar dikk ci tool yi. Seen nga lii ba ma ko waxee léegi 83 laa dem ci benn daje ci benn toolu sëriñ bañ joxee jox ma waxtaan. Ma ne gars yi, ma ne ku dëkkee dàq dëkk, ku dëkkee ñàkkal da ngay dëkkee ñàkk, te ñun ñàkk taxu ñoo jóg, xam moo ñu tax a jóg. Billaay ba ma ko wax lii yàgg na, boobu lii boo xam waxee waaye xam naa ni ma ko waxee rek. Léegi nag boo fekk ma ci nekk dara am fi rek lañ bëgg a def. Ma ne ñun ñàkk taxu ñoo jóg, ku dëkkee ñàkkal da ngay dëkkee ñàkk, te ñun xam moo ñu tax a jóg. Kon nag nañ fexe amal te bàyyi nag daa di jël nag seytaane su ma la aatee min bayni yadayhi, ma ne seytaane moo ne danaa leen jaare seen kanam, daa leen jaar ca gannaaw, daa leen jaare ndeyjoor, daa leen jaare càmmoñ. Lii nag xaarif dafa xam ne ñeenti noonu ñoo ko séq, ñeenti xaqaayiq bi ñu dikkee xàq bu ne xam ne seytaane mu ne xam ne nga làq ci xàq boobu mi lay xaar nga mën a dugg ci xaqaayiq tax nga rëcc. Déedéet, seytaan daa la jaare ca kanam. Mooy lan? Xam nga yaa ngi jëmoon ci Yàlla, danaa fexe jaar ci digg dootu jubloo ci Yàlla. Seetal sëriñ ba la doon puus te Yàlla ma jaar si diggante moom doo ko déglooti. Sa xarit nga xaritoon ci Yàlla ma jaar si diggante moom doo leen faaleeti. Léegi nag saytaan yi nga xam ne moo xaritoon yow, saytaan yi jàpp leen kaay yow kaay gannaaw ñàkk sa wëcc nga sa ñetti xarit tey ñun dëkkal ci ñun. Léegi nag seetal moo tax Iblis fii la mujjee. Su ma la atee min bay ay dem wa min xalfihim wa an yamin wa an samaani wala tajidu aksarum saakiriin di ñu rek lépp ci ñoom duñ sikkar. Léegi sikkar fo rek la ñuy def. Sikkar boo demee ba nga xam ne pays boo sikkar foofu moo saf ci yow, sikkar boo sikkar foofu nekku ci yow, xam nga yow xam bàyyi nga allahu, kon na bàyyi nga meññeen mi. Yow nag moo tax ne bii nii tey pays bi gars yi dañ yàq tool bi ak di nga ndax laa ilaaha illa baay laa ilaaha illa lang loolu boo ko defee te loolu ñu fex ndax loolu meññet dina ci génn. Allahu nga xamante ne moo war a nekk meññet mi samratu allahu mi ngi nii, waaye Yàlla na Yàlla fayal misri. Waaye lii nag dafa nekk loo xam ne tey binda tey bii maa ngi koy lancé, maa ngi bëgg ñu tasaare ko, maa ngi bëgg ñu dégg ko. Man de xam bind bu ne naka jaayir maan bi noonu di fépp. Kon nag lii mooy ku ko wax boo ne Allah Allah, waaye nag kooku nag ka nga xam ne setalagut bu mu dàqee al bu mu wax Allah. Ku sa tool setagul da ngay fexe bay sa tool ba mu set nga engrais. Yow kon sa tool bul góob, góob jotagul kon bul wax baatab Allah. Gannaaw yaa ngi toll ci dàq dàq nga pareegut, mooy yaa ngi bay te mbay mi pareegut, ndox mi garab bi meññagut. Ndax laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah moo tax pays bi nga xam ne mooy buñ dikkee ci pays boo xam ne mooy pays hadratu hajuma, ñoom ñu indi ko rek bii moom pour jàngal ne yi mbooloo mi acca ñi ngi ci tool bi kat, moo tax ñu utal ko jëwriñ. Acca jëwriñ tool bi acca ne bàyyi leen, acca bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen, acca laa ilaha illallah. Moo tax nga nekk ci bi hadrat juma sikkaroo mi ngi mel nga nekk ci sa tool te bayro ndax dana set. Te fii nag lii la nekkee, da ngay bay sa waar de, ma bay sama waar, waaye ma dëkk rek bay sa waar, bay sa waar rek sa waar dafay tiit rek. Kon nag ngalawaay bii mooy xamee boo nekkee ci pays sikar. Man day wax dëgg Yàlla ba ma xamee ci dugg ci pays bi ba tey sumay xadara juma fu ñuy nekk xanaa ku ma dàq baat ala ku ma gën a kawe la, waaye dinaa def ba ma man laa ilaha illallah laa ilaha ba mu kawe kaw kay, loolu laa bëgg de. Kon nag boo waxee bale wax nga ne Allah, wa man qaala Allah faqad qaala laa ilaha illallah. Wal maarifatu maarifa nag kasaale comme ni waxi man misil la cey laa ilaha illallah maarifa. Su ngeen bëgg a xam luy maarifa, maarifa ngi nii bii lettre moom war nañu koy déglu di ko dégluwaat di ko déglu. Waxuma oustaz Guèye sax, man de man mi koy jàngal nii La ma koy déglu du ngeen koo déglu. Wal maarifatu kasalika wa aqulu dinaa ko man misri anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam boo ma almutasifu mooy ka meloxoy bi xaasaali kulee yépp moo rasulullahi moo fii la nekk nag Moustapha. Ah mbaa sax boo tut moom mujj ki si kanam mooy ki dikki melokaanu laa ilaha illallah, melokaanu rasulullahi la waxuma rasul la rasulullahi de nam mel mooy laa ilaha illallah. Kon nag waaw gars yi li ma la wax léegi nee na laa ilaha illallah ka may seetal mooy numéro 1. Tey boo ko déglu ci kaset démb lu ma xul ya xul wala lu may seetal mooy numéro 2 du tey wax naa ko léegi nag. Kon la ma waxoon ndax dëggul nii man nag kon li may wax ndax est-ce que lii wax sax waxi oustaz gi la tey léegi ba bari génne sama gémmiñ ndax sama wax la léegi waxoon naa ko mi ngi nii tey. Kon nag wal maarifatu kasalika wa aqulu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam huwa al muttasifu bi haasa li kulli lépp. Kon nag fal alifu siruhoo mooy siróob rasulaay wala maa ni ñaari laam ya mooy ah laa ñaari laam fa nekk ak dafa am nag alif guñ nëbb te waxuñ ca dara ci laam. Xam nga laam genn laam gi njëkk yaa ngi koy xëcc te binduñ fa alif ndax dafa am ku nëbb kooku te xam nga loolu bon waxaguñ ko foofu ah te am na ku nëbb de. Kon nag fal alifa mooy siroo wala maa ne ñaari laam ya bale mu roxoo mooy roxum ba wa sabaxoo bii moo nekk de jëmm ji. Gis nga ñaari laam xaqlu ba ak jismu ba moo dikk de ñaari laam yi. Moo tax dañ koy jàpp kon ñu ne zaahiru mooy jismu, waaye bul fàtt na jismu mooy xaqlu, mooy xat, mooy aqlu, mooy xel, ndax takkalante takkalante. Kon nag ñaari laam ya ruuxu la wa sabaxoo wal xaaw xaa gi nga xam ne moo nekk ca laaw xalbuhu mooy xolam ba. Ah kon nag xolam ba xolam rasulaay fala gis nga nag gis nga na xëga xaaga nii la def xaaga nii la def. Léegi nag fa la yëpp nekk ci biir. Ah kon nag wama sama ilal Mustafa wa xalaahu li bàyyi si kon ah fa salli wa sum warkaan wankaan wasin fama sama xayrul Mustafa wa alaahu. Jàngale wuy bàyyi ndax ngeen xam ko. Xam nga misi dafa indi rek fama sama ilal Mustafa, Mustafa fa nekk rek ak ay takkaayam. Takkaay yi mooy xaraf yi ñuy indi alif laam laam ak xaa ay takkaay la, waaye Mustafa rek moo fa melo moo nekk moo fa nekk. Wama sama ilal Mustafa wa xalaahu takkaayam yaa ngi nii mooy alif mooy xaraf. Léegi nag borom takkaay kan la? Mooy Mustafa. Kan mooy Mustafa nag? Mooy alif bi nga xam ne mooy alif ba nekk ci biir rek kenn tudd ko mooy Mustafa. Ah loolu muy misir ko misir waxu paay la wax dëgg Yàlla ñun suñ xel ñoo war a xam ne waaw rek bi nga ne ah laa bi lu ko xacc ana alif ko xacc ñun duñ ko bindaale. Ah tappale rek nañ ko tappale ah fii kat xam nga nag gars yi gannaaw moom neexu ñoo waxal nag nañ ko bàyyi nañu rek wama sama ilal Mustafa wa allahu. Kan mooy Mustafa nag? Mooy kooka xamante ne kenn bindaale ko ci ah laa mooy alif laam laam haa, waaye xam na alif bu ñu ko bind te ñu ngi ko fay jàngal. Loolu tax na gis nga moom nii dëgg dëgg Yàlla yaa Mustafa min qabli nasati Aadama wal kawnu lam tuftaloo xalaa ko seen ngërëm. Booba xaraf yi ñuy bind pour génne ca Mustafa sax amul. Xaraf yi xamul. Xam nga alif mbindeef la, laam mbindeef la, laam mbindeef la, xaa mbindeef la. Ñoom ñeenti yi ba Mustafa di am ah kooku moom ñoom amaguñ. Xam nga lu damaa bëgg lu ñu waxati ñu wane ko. Yaa Mustafa min qabli nasati Aadama wal kawnu lam tuftaloo axlaaqu fañ tëjoon kawnu ba sax ci jékkuwul. Booba la yow yaa nekk Mustafa. Booba nag kon kan la? Mooy juróomeel ba nga xam ne mooy juróomeelu juróomi xaraf yi te tul binduñ ko fi. Kooka ba muy nekk ca ëm ga booba alif ak laam ak mim ak mim ak laam ak laam ak xamagul.
Wax naa lu wér péng de. La ma ca xam nag, la ma ca xam. Dégg nga? Kon nag loolu nag yaa umaso xayru Mustafa waxala ak takkaayam moo fa nekk de. Rasakana Yàlla war sa gañu allahu laahu maarifatuhu xam Mustafa wa mahabatuhu ak bëgg Mustafa wa kamali imaani ak mat gëm bii ci Mustafa. Bii de ñett yii suñ ko amee rek nekk nit kaamil. Xam Mustafa, xam mbëggeel ga, xam imaanam bu mët. Kon ba nga gëmee laahu, ba nga gëmee laahu ko gëm Mustafa. Innahu moom laahu, moom laahu nag waliyu salika moo yore loolu. Kon nag laahu moo yore kàddu gi, ndax laahu moo ëmb Mustafa. Balaa nga jot ci Mustafa nga xam li laahu ëmb, lam ëmb la mooy ki nga xamante ni mooy ñeenti araf ya ak araf yu nëbbu wa. Soo leen xamee nag Mustafa mu ca biiram. Yàlla nañu laahu may ñu xam ko, bëgg koo xam, gëm ko mat. Innahu waliyu salika wal qadir alayhi, moom dong mat. Asalaam Muhammadu Misri, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon gaa yi.